Xale boobee am Sonko la woon, dañ koo rey. Ku ko fàttali ko. La honorable député, maa ngi lay nuyu, di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay ñi taxawal Pastef di ay xale, taxawal ko fii ba mag ñi ñëw fekk si leen ci. Gis nga mag ñi foowuñu, taxawaaluwuñu. Jataayab gone bu ca mag demee day dëgg, te nun weesu nan caaxaan, weesu nan fo. Te dama koy wax toujours, réew mii lañu am. Te gis nga, ngir dolli motivation, dafa am loo xam ne ngeen may ma, ma def ko un petit rappel historique. Gis nga, Afrique tooñut Europe, Europe moo tooñ ci Afrique. Africain gor la, doyloo na lam am te du tooñ kenn. Mais européen moo fi ñëw, doyloo doyloowut lam am, dikk fii tooñ nu, di jël sunu tas, nangu réew mi, di jël sunu alal. Loola moo indi colonialisme. Gis nga, bañ demee ba colonialisme taxaw, européens yi ñëw nañ fii di dem loxoy gone yi, di leen jaayi Amérique, rey jigéen ñi, rey gone yi, rey màggat ñi. Waaye Afrique ngi di dund ba tey. Ñu jóge ci loolu, ñaari guerre yi déclaré. Bref historique, dama koy naaw nii rek. Après bi guerre bi jàllee la nit ñi daal dina nan fépp nag def indépendance, nan lan gis fee ay ragal ak i mbaam ak i baadool la doo nga fa ne, waaye nan xëccu. Tubaab yi daal di jël ay xale yóbbu leen, jàngal leen, yàq seen bopp, yàq seen jikko, li Sëriñ Tuubaa doon bañ, yàq seen jikko. Mu njëkk ci xol yi nag am ñu rëcc. Gis nga, biñ demee ba guerre bi jàll, ñu ne indépendance xew na, tubaab yi dañoo fexe ba ñen yàqoon seeni xel, ñooña lañ fexe bañ doon fii ay président, ñooñu lañ fexe ñu yor réew yi, doon ay yembar yembar, di tibb di leen jox, ñooña di ci coppatiwaat di leen neexal, ñuy wor seenam réew, di sàcc alal ji di jox tubaab bi. Ñooñee am na ñu bañ. Boo demee Niger, Amady Diori dafa lànkoon, Kwame Nkrumah au Ghana dafa lànkoon, Sékou Touré Guinée dafa lànkoon. Boo dikkee Sénégal, Cheikh Anta Diop, ñoom Dansokho, ñoom Ablaye Bathily, Omar Blondin Diop 1973, ku ko fàttaliku, xale boobee am Sonko la woon, dañ koo rey. Ku ko fàttaliku. Gis nga, yooyu nag day dem di dem ba bi nga xamee ne conscience patriotique ñëw na, Yàlla mi nga xam ne lu baax rek lay def, sàkkal nu am Ousmane Sonko, mu am une idée, une pensée, un projet de société. Loolu ci la mag ñi adhéré. Su fekkee ne du loolu, du ngeen fi gis menn mag. Mag ñi fàttaliku nan, xam nan, mos nañ li Sonko di saafara, waaye ñii ngi bëgg a dee. Moo tax ñu ñëw, ñàkkuma fulla, damaa ñëw. Sama doom nag Modou Diouf laa doon xool, muy dem di dikk, di dem di dikk, ma di ko déglu li muy wax naan Sonko ko wax, ma mujj di déglu waxi Sonko. Maa ngi nii. Tey laa mas a jënd sama carte.
Jërëjëf Baye, Baye, jërëjëf Baye.
Jërë ngeen jëf. Ma di leen xamal nag ne leen jënd carte, bindu carte électorale, téye sa carte wote, bu wote jotee nga dem wote ji, mooy loolu. Yet wa nga xam ne tubaab bi da koo ëppe woon doole suñuy maam ba ñëw man leen ci aw yet, ndax arme lañ nu mane, mais mëne wun nu xel, parce que au XVIIe siècle, Descartes ak Kocc Barma Fall, ils pensaient au même niveau. Kon jikko yi ñoo soppar ñu ko. Dama leen di wax lu leer nañ, aw yet la woon, mais léegi yet yi xam nga lu mu doon? La carte électorale.
Carte électorale.
Ñii danañ fi jóg.
Incha Allah.
Sonko nee leen ko na góorgóorlu, ay mag ñu fullawu ñu ngi ci gannaawam. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye, jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf Baye Serigne Diouf. Lii tax ñu naan mag mën naa ba cim réew. Liñ naan mag mën naa ba cim réew mooy mag ñu mel nii. Yàlla na la Yàlla guddal sa fan. Projet bii ngay am yaakaar, Sénégal am ci yaakaar, Yàlla na nga ko fekkee ci barke Seexul Xadim.